Jërëjëf mbokk yi, 7 waxtu tegal na 30 simili ci télévision Futurs Médias. Bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci nag li nga xam ne mooy syndicat autonome yi nga xam ne ñoo liggéey ci wàllu aéronautique, maanaam lépp loo xam ne jëm na ci wàllu jaww ji. Ñoom mer ba futt la ñu def. La ñuy naqarlu nag moom moo nekk mbir yi nga xam ne daan nay tegu seen kaw. Ñoom liggéeykat yooyu nee na jafe-jafe yu métti la ñu àndal ci ne nekk nag ca Lima AIBD ak waa Suma la ñu bëgg ñooy moom seen bopp li nga xam ne mooy seen liggéeyukaay, naka noonu boole yenn entreprise yi koppar yi nga xam ne moom la leen amel tamit jëm ci wàllu copilas, ñu daal leen koy fay. Beneen mbootaay moo nekk fédération bi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu boulanger yi. Ñoom jamono ji ñoo dem amal ab assemblée générale ordinaire. Lañ ca gën a xam daal ne décision bi nga xam ne waa Russie yi jël nañ ko jamono ji ne bele ba dootul jaare jóge foofu ca Ukraine daal di ñëw ci dendu yi. Loolu nag dina am ay jafe-jafe yu métti ci njëgu mburu meek lu jëm ci wàllu blé beek ak farine bi. Neen daal li ciy saafara moo nekk fexe ñii di askan wi jëfandikoo li nga xam ne mooy meññeef yi jóge fii ci biir réew mi. Leneen ci bopp xibaar yi bokk na ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ngir nag nga am atum scolaire, maanaam njàng moo xam ne bu mucc ayib la ak résultat yu baax, faaw nga waajal ko ci vacances yi. Loolu daal la ñu xam ne moo tax yenn ci école ñoom jamono ji ñii di personnel administratif bi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Directeur yeeg ñeneen ñu mel ñu ngi def bilan administratif ak pédagogique ngir bu déwénee ñu am résultat yu mag a mag. Mbokk yi, loolu mooy ponk yi nees kis ñu faram fàcce. Liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fédération, maanaam mbootaay bi ëmb nag aéronautique yi, maanaam ñi nga xam ne ñu yëng ci wàllu jaww ji, ñoom jamono ji dañoo yëkkatu seen kàddu. La ñu def dañoo mer ba futt, ndax nee nañ ni ñuy liggéeyee dafa métti, conditions yi doy waar lool. Ndax nag ñoom la ñuy gën a bëgg moo nekk entreprise yooyu nga xam ne ci la ñuy liggéey ñu daal leen jàppale ba ñu mun a moom seen bopp. Yenn koppar yi ñu leen amel tamit ci wàllu copie laa si ñu fay leen ko. Ñoom ñu nga nekk ci Lima AIBD ak fii di Suma. Tey nag amaloon nañu ko ndajeek taskatu xibaar yi. Amadou Ba ak Alassane Ba teewe woon nañ ko.
Ay liggéeykat la yi nga xamante ni dañu sonn ci façon bi ñuy liggéeyee. Syndicalistes yi jàpp nañ ne modèle de gestion bu LAS mi nga xamante ni mu ngi ëmb Lima AIBD ak Suma mënatul fii la mën a yem, wane na ay limitam. Jàpp nañ ne niñ ko pàcc pàccale noonu moo tax sax ñu am ay jafe-jafe.
Mënoo jël ADS nga tas ka fusionné ko ak AIBD. Ñooñu ay gestionnaire lañu woon, ñee ay tabaxkat lañu woon, bâtiment tabax lañu xam. Mais nga fusionné leen, jël benn gestionnaire turc pratiquement ni ko kaay leen ngeen gérer par exemple, joxe lépp émetteurs yeeg yëpp ñu luyee ko te ñooñu fay ñu leen. Tout est commercialisé à Diass. Moo tax ñu jàpp ne aéroport ci bor la nekk, parce que déjà salaire bu ñu demee ba ñaari entreprise ma lay wax muy LAS ak AIBD dañuy toog par ci weer yi ñu génn ba ci tabaski bi, ma ne ils ont des problèmes de salaire. Li Sénégal war a def mooy ndeyam l'année passée wax na ni bor bi fay nañ ko, li nga xamante ni moo taxoon ñuy dugal ay entreprise nanu wax fexe nag comme bor bi fay nañ ko, mais ñu am suñu souveraineté.
Gérer suñu bopp li ñu moom nekk na li nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci suñu aéroport yi. Ñoom liggéeykat yi ñu ngi sàkku itam ñu boolewaat entreprise yëpp mu nekk benn entreprise bu dëgër.
Suñu boole woon ADS ak LAS ak AIBD bi nga xamante ne pratiquement donc dañ ko fusionné ak la ADS, boole lépp mu nekk pratiquement benn. ASECNA contrôlé, ANACIM def li mu war li ko war, mais dañuy am pratiquement un aviation fort. Su boobaa ëpp bi bu naan Sénégal bientôt dana mën a dana nekk ëpp, mais su boobaa rêve yooyu sax dana ko mën a gëm. Mais vu la situation, ñi war a porter projet bi actuellement nii, su fekkee entreprise yi dañu am ay jafe-jafe yu méttee métti, taxit muy jur ay téesante ak matu de ay gestion, kii di wax fi, kii di wax leneen, loolu yëpp récréation boobu yëpp syndicat yi dañu wax ni ñun dañu koy siffler.
Intersyndical bi dana waajal ab assemblée générale bu mag, daañ ci waxtaane jafe-jafe yi, xool stratégie bi ñuy teg. Laata loolu ñu ngi sàkku demande audience bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel njiitu réew mi Macky Sall mu mën a antu.
Nemmeeku ngeen jamono ji yëpp fële ci diwaanu port autonome bu Dakar ak li ko wër, ki nga xam ne moom moo nekk directeur bu port ànd ak ki nga xam ne moo nekk préfet bu Dakar, ñu ngay nag jëlee yëpp camion yu fa nekk. Moo tax nag ñu ngay artu di wax nag ñi nga xam ne am nañ fa ay conteneur rek ak camion ak yeneen yu nu mel, nañu ñëw jël ko ci nu mu gën a gaawee. Jamono ji commerçant yi woo nañ leen ci wàllu woowu conteneur DPW ay ñëw nag daal di taxaw bu baax a baax ci dindi yooyu la jafe-jafe. Lu ko mooy nag dinañ ñëw teg leen ay daan yu méttee métti. Ñu teglu Khadim Silla, mooy président ci mbootaay moomu, ci micro Amadou Ba.
Le retour au Bénin des trésors royaux d'Abomey, emportés lors de la conquête de novembre 1892.
Mu toll ci 20 œuvre ak juróom.
Di jéggalu bu baax a baax ci élément boobu. Loolu jëm ci wàllu caada, dinañ ci dellusiwaat ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowu. Ñeneen nag mbootaay lañu ci wàllu liggéey, ñoom nag jamono ji taxaw nañ bu baax a baax di ñaawlu condition yi nga xam ne moom la ñuy dundee ci village de recasement bu Kolda. Ñoom askan woowu nag jamono ji amuñu dara, moo tax nag ñu mer ba futt génn nag wane seen bopp. Kenn ci ñoom di Ibrahima Alois Sarr moo yor seen kàddu, mu ngay wax nag li nga xam ne moo nekk seen ñëgg-ñëggu xol ci micro Abdoulaye Diallo.
Que 14e législature bi voté na loi boo xam ne kenn dootul wax village de reclassement social. Ñu leen di gërëm bu baax ndax loolu, parce que ñun dañ ci bokkoon ak daaw di ko xeex depuis le ministre Faustin Diatta pour que état bi abrogé loi boobu. Loolu am na, mais nag suñ ko abrogé, dafa war a am luy leen war a accompagner. May lancer un appel parce que village de reclassement yooyu yàgg naa di ci liggéey. Tey am nañ problème mu suuf, am nañ problème mu électricité, am nañ problème mu lotissement, am nañ problème mu ndox. May lancer appel gouvernement bi, mais surtout ñu créer benn cadre boo xam ne état bi ak partenaires yi ñu mën a lëkkaloo xool un plan de développement pour ces villages de reclassement social. Maa ngi ñaan ñëpp, partenaires yi ak état bi ak collectivités locales yi, ñu sokk lëkkaloo pour xool nu ñuy jàppale ces villages qui sont au nombre de neuf au Sénégal. Mais aussi ku bëgg a développer Médina Chérif, il faut nga am cadre. Te si cadre yi fan lay jaar? Ci seen doom yi. Moo tax CACSUB jël décision pour may 10 bourses entières ci Médina Chérif ak Djibelor ci seen doom yoo xam ne dañ koy tànn. Ñun ñoo leen di fayal pendant 3 at ci njàng boo xam ne dañuy mën a am licence wala BTS. Mais aussi yemuñu ci loolu. Mën naa wax ne Moussa Baldé bokk na ci ministre yoo xam ne Sénégal enseignement supérieur mu ngi fay def liggéey bu baax. Moo tax CACSUB daaw jàppale woon na ko ay bourse, mais ren ñun ak Fondation du Corps jàppale nañ ko pour ñu may ko 50 demi bourse yoo xam ne dañ koy jox doomu Casamance, ñu mën leen jàppale pour ñu am soit licence wala BTS.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram. Sénégal nag xam nga daan nañ koy ràññee bu baax a baax ci xam-xam bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu woowu, ndax gis ngeen ñi nga xam ne moom moo ci jëm ci wàllu Covid beeg yeneen yu nu mel, taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ba ñenn di leen naw. Ay ñoo xam ne nag seen xel dafa màcc ci wàll ñoo fi ñëw ngir saytu leen, xool bu baax a baax ci seeni liggéey gannaaw ñu nekk ci réew mi gëstu nañ ko. Ñu teewlu ci reportage Aminata Mbaare Sow ak Mar Dieng.
Toll nañ ci 17 expert yu jóge bitim réew daal di ñëw fii ci Sénégal ngir xool suñu système sénégalais ci yan anam la ñuy faral di taxawal bu yenn événement de santé publique amee.
Fépp foo xam ne ñun gisoon nañu ne am nañ fa doole, ñoom bi ñëwee ànd nañ ci ak ñun bu baax a baax. Fépp fi nga xam ne ñun gisoon nañu ne dañ cee néew doole, ñoom bañ ñëwee ànd nañ ci ak ñun bu baax a baax.
Loole nag dañ koy def ginnaaw bi expert sénégalais yi defee seen liggéey ba pare.
Li nga xam ne dëgg la wala dëggal nañu ne doole Sénégal la ci xeex jàngoro yooyu, dañ koy gën a téye, gën ko saytu, gën ko toppatoo. Fi nga xam nag ne war nañ faa defaat ay jéego ndax réewum Sénégal gën a kawe ci liggéey boobu, ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee bu soobee Yàlla.
Ci noone sax ñu joxe exemple gestion Covid 19 bi nga xam ni jotoon na fi jaar. Ci noone sax ñu jàpp ni fi mu toll nii épidémie Crimée Congo gi nga xam ni signalé nañ ko ci sunub réew, ci stratégie de prise en charge Covid 19 boobule la ñu inspiré wu.
Lépp li ñu jàngoon nag ci xeex jàngoro Covid, gis nañu ne baax na ngir xeex Crimée Congo. Te segem Covid démb ak barke démb kese la woon. Jàngat yi ñu ci am yëpp bees dafa bees tàq ci suñu biir xel. Moo tax bi Crimée Congo taxawee, suñu tontu dafa gaaw.
Sénégal nag ne du yem ci loole, ndaxte fi mu toll nii taxawaay gi nga xam ni jotoon nañ ko taxaw ci Covid 19 ak anam yiñ ko géré, daañ ci def ab évaluation, ab revue boo xam ni ab revue après action lañ koy duppee. Su ko defee ñu xool li ci baax ak li ci bon, su ko defee ñu tirer ci profit.
Ci ndaje mi la ñuy desandi ba léegi rek, ndax xam nga ki nga xam ne mooy directeur de la santé publique moom daan nay dellu si lan moo waral ñu def direction régionale yi jëm ci wàllu santé, ndax jiitu réew mi moom moo ko amal. Bi mu ko defee nag, déggoon ngeen syndicaliste yu bëree bëri di ci ñaxtu, di ci wax nag li nu mel ànduñu ci. Kon nanga ko ci teewlu mu ni ci ay leeral lu waral yooyu direction régionale de la santé.
Soo ñëwee ministère de la santé nga am fekk fa direction régionale, direction générale ak direction nationale. Dafa baax itam ñu def direction régionale, maanaam dañuy tibb Ci doole bi nga xam ne moo nekk fii Dakar, ministère de la Santé, ñu séddale ko ci 14 gox yi nekk biir Sénégal. Bu ko defee, bu ñu waratee dogal li jëm ci wér-gu-yaram, jël dogal bi dina gën a gaaw.
Ci diirub 2 fan la ñu daje nag, ñoom maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci déndu bi ñu naan UEMOA, ñu koy wax nag jëm ci wàllu crise sécuritaire, maanaam lépp ci jëm ci wàllu kaaraange ak jàmm. Ñoom maire yooyu nag nga xam ne ci diggante Burkina la ñu nekk, Mali ak Niger, nga xam ne nag ñoom amoon nañ ay guerre ci seeni dëkk, ñoo waxtaan daal xool yan saafara lañ ci def. Teewaayu njiitu réew mi la woon, président Macky Sall, ne dina leen ci jàppale. Am na ab fonds boo xam ne sax daan nañ koy teg. Ñu teewlu reportage.
Guléet ndaje bi nu mel daal di am ngir wut saafara ci gox goxaan yi ak maire yi nga xam ne ñoom ñoo am jafe-jafe ci wàllu crise sécuritaire nekk ca Burkina Faso, ca Mali ak ca Niger. Ci ndaje moom, ñi nga xam ne nag guerre daa musa am ci seen dëkk wax seeni jafe-jafe yépp ci seeni kanam naataangoo yi nekk ci UEMOA.
Ñu am nag benn lël bu ñu defal fii, dajale maire yu juróom-ñetti dëkk yi nga xamante ne ñoo seq UEMOA, ñuy xalaat naka la ñu gisee politique sécuritaire bi. Ñun bi ñuy wax, bi ñu koy analyser tey ak démb, nekkul ay experts ñoo ñëw di ñu wax, nekkul ay consultants. Maire yi nga xamante ne ñu ngi dund crise bi ci seen dëkk yi, ñi ci jànkonteel bés bu nekk, ñooñu ñoo jël parole di ñu wax, wax ñu li ñuy dund, wax ñu li ñu soxla, wax ñu aussi naka lañ leen mën a dimbalee. Loolu am solo la.
Ab occasion la tamit maire yooyu daal di dëxëñ lépp ci ab këyit ngir mun koo jox nag seeni njiiti réew.
Demandons la création de fonds de.
Fi mu toll ni ab fonds de financement moom la ñuy teg boo xam ne direct la ngir dimbali ci gaaw gaaw bi commune ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am jafe-jafe ci wàllu xeex ak lépp loo xam ne jëm na ci terrorisme, catastrophe ak déplacement population yi. Ñu ngi wax état sous région bi yëpp ñu daal di fexe nag nu ñuy bokkee ci forum élus locaux yooyu tamit daal di leen jàppale ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe.
Au sein des conseils nationaux de sécurité et leur démembrement.
Ndaje mu mag bëri ay njàngat, loolu la président Macky Sall daal di jàpp te neen nag dina fexe ci yeneen njiitu réew yi mu wax leen ñu gën cee jàpp.
Et je demeure convaincu que le développement de nos pays.
Li ma wóor te wóor moom moo nekk développement dëkk yi munta am te gox-goxaan yi amuñu développement, ndax nag foofu la mun a jaar nag bu ñu amee développement, bu ko defee réew yi mun a développé. Di rafetlu bu baax a baax thèmes yi nga xam ne def nañ ko, ndax thèmes yu am qualité la ak li nga xam ne moom moo ci tukkee ci recommandation. Loolu nag gis ngeen moo tax dama jël dossier bi jox ko ki fi teewal UEMOA, jox ko ko nag sans protocole ngir nag mu yóbbu ko, ndax xam naa bu dul tey wala lundi incha Allah dossier bi dina yegg ci taabalu président yi nga xam ne ñoom ñooy décider, rawatina président en exercice nga xam ne mooy Oumar Bazoum.
En exercice, la conférence des chefs d'État, le président Mohamed Bazoum.
Gannaaw 2 fan nag ñuy waxtaan, weccoo xalaat, commune yi nga xam ne ak maire yi crise sécuritaire daal di laal ca Burkina Faso, ca Mali ak ca Niger, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo daje foon, la ñu gën a rafetlu moo nekk liggéey bi njiitu réew mi def ci wàllu woowu, naka noonu respecté lii di kàddoom ba deful ñetteeli mandat.
Leneen ci xibaar bokk na ci wàllu mbëkk mi. Ab bato nag daal nay teew ni ki démb fële nga xam ne moom moo nekk ca Daxla, gannaaw nag lu ci tolloo ko 72 ci ay Sénégalais ñoom ñoo nekkoon ca biir ni ki démb ci guddi la. Beneen bato tamit nee nañ seen nañ ko mu ngay waaj a ñëw, intercepté nañ ko te war naa egsi foofu nga xam ne moo nekk ca Daxla ci digg bëccëg bi. Amul nag ay xibaar yoo xam ne joxe nañ ko ci source yi nga xam ne daan nañ koy am. Ni ma leen ko waxee woon sànq nag, ci diwaanu port autonome bu Dakar ñu ngay jël nag ay ndogal yu bëree bëri, lépp loo xam ne camion nag li nu mel ñu ngi koy dindi. Moo tax ñoom ñu ngay woote ne képp ku fa am camion ak ay conteneur ak yooyu yëpp na nga ko dindi, ndax nag bu ko mëyul dina am ay daan yu tegu seen kaw. Ci loolu ñu teewlu ci kii di nga xam ne mooy Khadim Sylla, di président mbootaay mi, ci micro Amadou Ba.
Am port dafa dem ba bloqué parce que actuellement ni conteneur yaa ngi ci biir port bi. Am na jotoon na am ay préguette, ñooñu noonu mën nañ occasionné wu jël seen ay conteneur te duñ fay benn frais de supplémentaire, duñ fay surcharge, duñ fay magasinage. Ñi nga xam ne tamit seen conteneur dafa ñëwoon te dugg woon magasinage ak surcharge, à partir de le 12 ba le 31 aussi, ñooñu mën nañ profité jël conteneur yooyu te duñ ci frais benn dépense. Moo tax kon ñooy leen nañ profité génne conteneur yooyu Bu ko defee yi nga xam ne nag seeni borom amoon na ay jafe-jafe ba am ay frais yu baree bari yu ñu ci waroon fay ci ay magasin ak ay surcharge yooyu, ñu ngi ci waxtaan ak autorités yi. Yaakaar naa ci kanam tuuti rek war nañ gisante ak kilifa yi, ñu wax ñoom loolu lan lañ ci tënk ak lan lañ ci am ak yeneen point yoo xam ne yaatal nañ ko ci biir waxtaan bi. Yooyu yëpp incha Allah rabbi fii ak ay heures yu néew wala ay fan yu néew danañ ci génn communiquer ci incha Allah.
Kon ni ma leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi, Fédération nationale des boulangers du Sénégal nag ñoom seen ndaje mi ñu amal, ñu ngi ci dem wax bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci wàllu blé bi. Xam nga nag moom la ñuy defaree mburu te ci diwaan Ukraine ak Russie lay jóge. Accord ba ñu amoon nag waaye Russie daan nañ koy dagg, kon blé ba dootu fa jógee ti ñëw ci déndu Afrique ak yeneen réew li. Lu nu mel nag day indi jafe-jafe ci wàllu njëg yi mburu yeeg li nu mel. Moo tax nag ki jiite mbootaay boobu jàpp na ne faaw ñu delluwaat ci meññeefu réew mi. Fatima Touré ak Modou Diop teewoo nañ seen ndaje mi.
Ci contexte bi nga xam ne Russie ak Ukraine ñu ngi nekk ci guerre bu métti, ñi nga xam ne nag ñoo di waa Russie, ñoom li ñu daal ci décidé mooy dootuñu exporter li nga xam ni moo di blé. Doon li nga xam ne nag mun na indi ay jeexital yu bëri jëm ci wàllum defal mburu fii ci Sénégal. Loole nag ku ko xamale di président Fédération nationale des boulangers du Sénégal.
Dañu toll ci jamono boo xam ni bërki démb le 17 juillet bi passé, Russie dafa ni moom nangootul sax ñuy ubbi couloir pour def lu ñuy wax indi blé bi ci pays Afrique yi. Loolu dana jur loraange su continuer, mais bu juree loraange boobu, ñun gouvernement bi Sénégal ban taxawaay lay def? Maanaam taxawaay bi mu taxawee nii di subventionné lay continuer ndax moom bëri na xaalis, wala day xool beneen solution? Mais ñun nag en attendant loolu di am, ñun FNBS dañ ni bon ñun nañ xool yenn solution la ñu am malgré suñu jafe-jafe yi nekk fii.
Ci li nga xam ne nag moo di consommation céréale locale, moom mile dafa jàpp ni rek loolee moo di pexe ngir génn ci mbir mile.
Pour rassurer nag la ñun alternative bi ñuy def mooy dugg si mbay mi, céréales locales bi. Yéen ngeen lekk mburu dugub, mburu mboq, mburu cere, mburu nebedaay, mburu foño. Dem nañ bay defar pain sans gluten, mooy mburu boo xam ne amul blé, maanaam mboq lañ jël rek ak ceeb defar ko, wala nga jël dugub ak ceeb defar. Yooyu am na fii, dañ ko exposé fii. Donc loolu moom mooy sunu liggéey FNBS, loolu la taxawee.
Directeur commerce moom mi daal di rafetlu bu baax taxawaay bi nga xam ne Fédération nationale boulanger am na ko.
Ñun dañuy liggéey ñoom saa su ne, fexe ba lépp lu ñu mën a tënk ñu defar ko ba nga xam ne mu fexe ba Sénégalais yi jot mburu bu nu soxla bi ci bu koy am ci anam boo xam ne njëgel dina ci nekk, qualité dina ci nekk. Ci wàllu boobu dégg ngeen ko lu ko waxee léegi nii, ñoo ngi nekk ci ay xalaat di xool nan la ñuy jëlee suñu céréales locales yi, ñu ngi koy jéem a dugalee ci wàllu mburu mi pour mën a fexe tamit ñu naan facture extérieure mun a wàcc, ndax tamit facture extérieure bi commencé na am jafe-jafe si ñun, mu ngi commencé gën a diis. Ñoo ngi xool nag ni ñuy defee ay jafe-jafe pour mettre en place loo xam ne dina mën a tax ne facture bi dana wàcc.
Fii ak ci kanam nag dinañ xam ana kan mooy wuutu ki nga xam ne nag moo di Amadou Gaye ca bopp li nga xam ne moo di Fédération nationale des boulangers du Sénégal, wala rek moo fa nar a toogaat, ndax ci fàttali moom tamit candidat la ci li nga xam ni moo di fauteuil yu Fédération nationale des boulangers.
Niki tey ci suba la woon, waaye xibaar yi ñu mujjee jot, Amadou Gaye président bi nga xam ne moo fa nekkoon moom la ñu falaat ci diirub 4 at ci mbootaay Fédération nationale des boulangers du Sénégal gannaaw seen assemblée générale bi. Leneen ci xibaar maa ngi leen ko dem junju, maanaam nag ngir njàng mu mucc ayib ak at bu jaar yoon da nga koy waajal ci vacances yi. Yenn ci école nag ñoom tàmbali nañ ko bu baax a baax, moom moo waral ñii di personnel administratif bi daal ciy jublu, lu ci mel ni directeur yi daal di def nag seen bilan administratif ak pédagogique. Chérif Diop ak Modou Diop doxantu nañ ci ab l'école ngir xool nan la ñuy waajalee yooyu njàng di ñëw niki at yi.
Kuuru école bi kenn nekku ci, wayu picc yi moo remplacé ambiance bi ñu daan am heure récréation. École tëj na lu ëpp weer a ngi nii, waaye am na ñoo xam ni jëlaguñu vacances.
Non, jëlaguma vacances si yoon weer bi bu deewee laay jël vacances.
Mun nañu wax ne amuñu vacances, mais am nañu tuuti noppali rek noppaliku rek, parce que boo xoolee élèves yi arrêté nañu depuis le 23 juin. Ñun tey mooy le 20 juillet, ñi ngi fi encore. Xëy na dinañ jël deux quelques jours pour noppaliku.
Vacances scolaires yi di waxtu bu am solo ngir préparer at mi di ñëw.
Waaw, ba tey liggéey bi day continuer. Waxtu bi la ñu gën a am jot pour préparer lépp luy jëm si ubbite école bi. Xool ak ñuy suñu fournisseur yi ñuy jox tenue yi pour élèves yi, livres yi tamit, ñoo ñëpp orienté parents yi, te tam di dalal ñoo xamante ne dañu bëgg seen doom jàng si fii.
Ngir année scolaire bu baax, ubbi tey jàng tey, ci période vacances yi lañu koy préparer.
Ci suñu liggéey ci vacances yi mooy liggéeyu préparation rentrée scolaire, parce que dañuy dégg lu bari ñu naan ubbi tey jàng tey, mais ubbi tey jàng tey dafa am lu koy waral, mooy préparer ko. Parce que surtout ñun école privée, pour nga mun élèves yi dañuy inscrire. Bu ñu inscrire ba pare, il faut nga defar liste yi, liste yi nga xam ne mooy tax ñu defar classe yi.
Même période vacances sax, jàngalekat yi ñu ngi joxe ay conseils ngir xale yi nekk ci kër yi mën a continuer di jàng.
Bu ñu bàyyi seen loxo, nañu continuer di jàng, di xool seen livre yi, seen cahier yi. Surtout élèves yu nekk CICP, nañuy def ay exercice écriture bés bu ne. Bu ñu bindee benn page écriture rek dina baax, comme ça du ñu perdre seen loxo.
Est-ce que namm ngeen xale yi?
Waaw, namm nañ leen bu baax, parce que namm nañ, parce que chaque fois, chaque matin, je vois dès que j'arrive, su ma yegsee ci cour bi, xale yëpp bëgg laa nuyu rek, c'est déjà un plaisir. Ku nekk ñëw ak problème am, chacun ñëw, voilà, jàmbat tuuti, boole fii def te di yuuxu pendant la récréation. C'est ce bruit là qui nous manque quand même.
Waajur bu ñëw mu ne baal leen ñu ak kon li ngeen di dund, ma ne leen 9 weer li la ñu dund, waaye comme suñu métier la, ñun miin nañ ko. Ku nekk ak li nga miin, ku nekk ak li la Yàlla may.
Fii ak rentrée scolaire bi, parents yi nga xam ni ñi ngi sonn ak seeni doom ci kër yi nañu dalal seen xel te xam ni jàngalekat yi ñoom itam namm nañ bu baax xale yi.
Torop sax.
Jërëjëf Chérif Diop. Gannaaw loolu ñu wax ci wàllu tàggat yaram. Xamoon ngeen diggante Jaraaf ak Guédiawaye Football Club, seen demi-finale Coupe du Sénégal mujjul yegg ndax ab penalty bu ñu tiiroon ak xëccoo xon. Moo tax nag gannaaw ba ñu sanctionné stade Ibrahima Boye, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dirigeant yu Guédiawaye Football Club yi génn janook taskatu xibaar yi. Jàpp nañ ne Jaraaf daal dañ koy faral ci yu bëree bëri. Mer nañu daal ba taxaw yëkkati ay kàddu ci micro sunu reporter ca banlieue bi di Magay Diop.
Masawu ñi nga xam ni gaañu nañ fi, masawu tamit sunu dëkkandoo yi nga xam ne fii ñoom lañ dëkkal ci Géejawaay. Ñoom bëgguñu woon match bi mu amee fii ci Géejawaay. Def nañ pexe yu nekk ngir bëgg ñu génne ko fii. Ñun ñu ni leen fii lay amee, ndaxte bëgg nañ supporteru Géejawaay yi ak sunu dëkkandoo yépp assister match bi. Ñoom defee wuñ ko noonu. Place yi fi nga xam ni war naa am lu ëpp 100 place ak nangam, 500 place ak nangam, ñoom ñu ni daanaka 400 place la ñu ciy jox. Foo xam ni war naa am 40 ak lu topp, ñu wàññiwaat ko noonu ci misaal. Donc billets yi tamit ñu cheral ko ba nga xam ni ñenn ñi mënuñu ko. Malgré tout ñun def nañ lépp ngir bëgg waa Géejawaay ñëw assister match. Xeex ak ay am joueur yi ni ko doo ko yóbbu, mu jël ko ni da ko fay yóbbu. Ci loolu la coow amee. Ba coow la amee, rose rouge na ci ñaari jour, staffu Jaraaf yi ñoom doo dugg ci terrain bi ak leneen. Loolu bay dóor penalty bi, du booy ñoo sànni lacrymogène la ñu sànni affaire bi ñu kii. Léegi nag dañu bëgg ñu xam ci dëkk bi, dëkku yoon la ñu nekk, sport la ñu woote, jàmm ak salaam la ñu woote. Mënuñoo ñëw ñun ba fii ñu toll nii xeex Géejawaay ba nekk ñi ñu naan war nañ jël championnat, war nañu jël coupe, ñu fi indi coow.
Mamadou Lamine Bara Cissé moom moo dem wax noonu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi ci Télévision Futurs Médias ci xibaar yi jëm ci kàllaamay Kocc. Ni ki kanam tuuti rek Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal nag weekendu jàmm. Jaa ngeen jëf.